Léegi si nii rek nii lay dem. Waxal waaw.
Sa doom jàng lay ree.
Kii xamul sax li nga wax mu ne.
Amul déggul wolof.
Wala benn waaye xamul sax li nga wax, xamul lu fi ne. Ree nii wax rek mu ree. Moo tax paase bi jox ko kii nee ko mu ne la paase bi presque loolu.
Ooy ay ooy.
Nii ne si biir ndox bi, jëlal ma leen nii si biir ndox. Waaw, man mii da nga may jël, xam nga taxaw fii nga jël ma nag, man du ma sama morom, jël ma wi, ah, def ko vidéo, def ko vidéo rek, waaw, def ko vidéo, waaw.
Sànq ba léegi si gaal gi nga taxaw rek.
Ndax ñoom ñu ngi léegi si liggéey bi, ñu liggéey suba rek ñu ngi si. Waaw, comme ni ñu ko waxee woon, damay yokk wax yi, waaye macha Allah, suba léegi wàcc ñu wala ñu yëkkatee ñax bi si biir ndox bi, rien que pour mën setal dex gi. Donc ñu ngi si kër madame la maire Aïda Mbaye, ñu ndokk tamit ki nga xamee ni ku Yàlla baaxal la, ku laa biir la, macha Allah. Ñii xale yi ñu fi nekk tey di liggéey tey, dafa ñu moom obligé wu lu mu bon bon mu fa mu leen di neexal ndax ñu mën sawar pour liggéey. Ci rawatina El Hadj Dem, rawatina tamit benn doom bu ñuy wax Baye Fall. Macha Allah, jigéen ñi ñëpp ñu taxaw, ataya jaa ngi dox, liggéey baa ngi dox, macha Allah. Léegi nag xam naa ne sonn nañu ndax suba ba léegi ñu ngi si, suba ba léegi ñu ngi si, suba ba léegi ñu ngi si. Aussi bi gaal bi si moo nekk ne gaalu géej gi tamit yëpp yow nga xam ne li nga seen yëpp moo ngi toll usine bi nga xamee ne fii nit ñi naan, fii nit ñi naan ndox dara yëpp fi la ñuy naan. Waaw, si la ñuy naan. Ñu gisee ko noonu, xam ne tamit bëgg nañu liggéey, bëgg nañu sutura, bëgg nañu teraanga seen daal. Ñu noonu dem ñu ngi ndox mi ngi bale, ñu koy yóbbu di tuuri. Gis nga gaal gaa ngi nii, xale baa ngi nii, yow sama doom la. Waaye ñoom ñoo ma tere sax ma liggéey nii, moo tax ma di leen filmé pour liggéey. Ñu xam ne ñun ñu ngi liggéey pour ñu jàppale ñu si, woo si woon ak gouvernement bi ndimbal pour ñu jàppale ñu si pour ñu liggéey. Ñu mën a tijjil pompe bi ndox mi. Amuñu moyen bi ñu liggéey, waaye bu ñu joxoon moyen ñu kese daañu ko liggéey si, waaye bu ñu jëlee moyen bi jox ko ajoor yi, ajoor yi xamuñ si dex dara. Waaw, ñu war a liggéey ndox mu leen jox ndox, waaye xëy na kon ajoor yi xëy na lay gën a yomb si ñoom ndax xam nañ ko. Waaw, xale yaa ngi noonu di yëpp si, xale yaa ngi noonu si gaal gi, si ñax mi yokk ci di ko dugal di yóbbu. Waaw, il faut yëpp ñu jot, addina yëpp jot, ndax ñu mën taxaw ci dex gi liggéey. Gaal gu ndaw bi mënoon def day dem di sotti ñax bi dellusiwaat, parce que mooy joow yoon. Comme laajoon ngeen ma ni naa def lépp su ma paree, moo tax ma jëlaat lépp joxaane xam ne moolu Sénégal commencé topp sa gémmiñ ba ngay dem xaay biir Fuuta, ba ngay dem Lac de Guiers, ba ngay dem Nouakchott.
Sama poudre maa ngi naan nga bañ.
Jën yi nag bari na, macha Allah. Fi ñuy defar léegi dañ fiy yar jën, dañ fiy yar jën, waaye nag mënuñu fi yar jën ndax ndox mi dox, ñu am ndox mu bees, moo tax ñu di forcé ni di ko liggéey. Waaye nag yal na Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura. Moom xale yaa ngi sax dañuy tàyyi, xam naa ne bu ñu xëyee tey, ba ñu xëyee te kenn xamul kañ la, ndax daañu xëy, ndax tey ñetta ma laal si place bi nga xam ne depuis sax 8 heures ba léegi nangu moo ñu wàcc sax. Kon place dem, maa lay bàyyi kàddu gi.
Waaw kay, jërëjëf Pape, ni nga ko waxee noonu la. Amuñu moyen de, amuñu alal ju bëri, amuñu matériel, waaye daal ñu ngi jéem lu ñu mën, ñu ngi jéem lu ñu mën daal pour nettoyer. Nag mooy pompage ndox, fii lay pomper ndox mi. Ndar yëpp si la ñuy naan, Ndar yëpp dex gi la ñuy naan. Vraiment, comme ni ma ko waxee rek, ndox mi moom vraiment baaxul. Waaw, ndimbal rek la ñuy laaj nag. Noonu mu gisee.